Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawali lwali. Wajaal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu te di leen ziar, maa ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di rafetlu jataay yi nga xam ne mi ngi fiy am boobu ba léegi, ñu fi jaar yépp di lu am am solo wax dëgg Yàlla. Tey jii liñ ko waxee woon, ñu war a njëkkanteeg waxtu wi ngir tardement yi am. Suñ Maam Mor Fall lañu daral, Oustaz Maam Mor Fall mi ñu xam nekk fii ci Alxaqu Saabit, di gëstukat, di borom xam-xam, di ko jàmbaare, di bindkat itam, war a seq moom ab jataay. Xam naa sëñ Maam Mor, nuyoo bi dañ koy boole ak suñu laaj bu njëkk bi ñu baaxoo laaj, muy ginnaaw boo nuyoo ba noppi, Alxaqu Saabit ñu ngi laajte, jaarale ko sama kàddu, sëñ Maam Mor, wàllu njàngam ak fi nii fan la ne. Sëñ Maam Mor ci lan lay yëngulu, ci lan lay yëngutu ak fan la ko yëngoo. Ak sëñ Maam Mor daa mel ni jaar na ci njàngum majalis, waaye itam jaar ci njàngum arab ba am baccalauréat. Fi ne nii ci lan lay yëngu ak fan lay yëngoo, ginnaaw boo ñu leer la sa jaar-jaar ci wàllu njàng, incha allah. Sëñ Maam Mor itam des na wax ci moom borom alfu su'aal. Loolu itam bëgg nañ nga leeral ñu mooy lan. Daa mel ni itam yaa ngi ci projet ci benn téere booy bind. Loolu itam bëgg nañ nga am looñ ci leeralal, incha allah, ñu doog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على هذه الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين مصطفى صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن إمامنا وقدوتنا وسندنا حامل اللواء الإسلامي المجدد مولانا العبد الخديم وكل من اقتفى آثارهم إلى يوم المفر. Cheikh Mamadou Al Fadal, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar, di nuyu mboolem ku bokk ci kippaango bi ci Alxaqu Saabit, ci mboolem ustaas yi nga xam ne boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci kippaango yi, di leen nuyu, di leen ziyaar, di ci jiital sunu mag, sunu jëwriñ, sëñ Mor Talla Fall. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ko saadata la faqa wa baad, ak mboolem boroom xam-xam yi nekk ci groupe bi. Waaw, Oustaz Mame Mor Fall day ndongalu xeebu la boo xam ne mi ngi juddoo ci Kajoor, ci dëkk bu ñuy wax Riso Fall ci Ngaay Mexe. Jànge foofu Alquranul Karim ba matal, dugg ci daaray Cheikh Mouhamadul Mourtada ji nekk foofu noonu, di fa jàng ba am fa sahada al ibtidaiya, laxas bàyyi ko foofu ci atum 2003 jàpp 2004, ñëw fii ci Daaru Alimul Xabir di fi jàng ba am fi li ñuy wax BFEM ak baccalauréat fii ci Al Azhar. Diir boobu nag mi ngi doon boole diggante njàngum école mi ak njàngum majalis mi. Jaar ci ay kilifa yu bari yoo xam ne ci dëkk bi la ne ak ci Daaru Salaam, ñu jàngal ko lenn ci majalis. Ku mel ni Oustaz Souleymane Badiane mi nekk ci groupe bi, lu mel ni Alfiyatu Malik ak lenn ci téere sëñ bi jàngal nañu ko. Ku mel ni Oustaz Hassan Diouf jàngal nañu, ak Oustaz Alhaji, sëñ Alhaji Mbàkke bu Daaru Salaam la ci ëpp nag moom moo nu ko jàngal. Waaye ki nga xam ne nag moo nu toqantal dëgg-dëgg ci majalis mooy Oustaz Madi Cissé dëkk Saloum, jàngal ñu lenn ci majalis. Tey jii nag bi nu amee bac, ñu génne ñu yóbbu taayin, ñu ñuy jàngale ci dëkk bu ñuy wax Lambay 3 ans. Pare ci leen ñibbi ci dëkk bi di jàngale ci Almahad Serigne Mbacké Bousso bi nga xam ne xam nañ ko, di école, benn école bu ràññeeku ci dëkk bi ci yar ak xam-xam. Foofu la ñuy yëngoo, di fa nekk fa di fa jàng. Suñu gëstu ci may nañu def di ay buxusaat, di gëstu ci sëriñ bi ak njàngaleem sëriñ bi, ndax doon na jàpp ni asmanu yaani thaqafa aw taarix wa saqafatuhu attaziya almarmuqa. Ñu gëstu ci ba Yàlla defal ñu bind ci benn livre bu tudd Mawsuatu alfu sualin wal jawaab fi taarix al muridiya. Yaakaar naa tamit ñu ngi ciy doon gëstuwaat ci yeneen. Yaakaar naa balaa yàgg, incha allahu rabbi, Yàlla borom bi subhanahu wa taala def ci tawfiq. Kon daal kooku mooy Oustaz Mame Mor Fall.
Ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi tey jéggulu mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi. As ndongo la suy jéem rek, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax incha allah.
Suñ Maam Mor, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci jaar-jaar bu am solo boobu nga xam ni suñ borom baaxee na la ko ci jàng waaye ak ci jàngale, di ñaan Yàlla àggale mébét moom mu nekk ci kanam. Wax dëgg Yàlla parcours bu riche la. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek di profité di nuyu oustaz Souleymane Badiane, moom nga xam ne jaar nga ci ay loxoom mu jàngale dara ci majalis. Oustaz Assane Diouf moom ñoo bokk lépp, wax dëgg Yàlla sama xarit la, waaye itam moom kër ga la lépp daal, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Waaye ñu ngi nuyu bu baax a baax itam Serigne Mor Talla Fall, suñu mag jàmbaar joo xamante ni wax dëgg Yàlla yàgg naa tasaare xam-xam, di kenn ci groupe bi tey def liggéey bu am solo doonte duy feeñ, naqaree dalal lool nag, naa maa ngi ko koy topp daaw ba ren muy kii, waaye ma doyloo sa ñëw incha allah. Xam naa laaj bi ñu njëkk a laaj bala ñuy dugg ci sëriñ bi ak xam-xam ak yu mel noonu, maanaam ak murit ci boppam, maanaam nan lañ mën a déggee ak murit ak lan mooy fondement yi nga xam ne ci la ko sëriñ bi fondement, maanaam principe yi nga xam ne ci la sëriñ bi fondé ak murit ak murit ci boppam mooy lan, mooy laaj bi nga xam ne sëriñ Maam Mor bëgg nañ nga def luñ ci ay leer bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Cheikh Mouhamad Al Fadal, suñu waxee al mafhumul muridiya, borom xam-xam yi sax def na ni lafz bi moom ñëwul ci mbindi sëriñ bi bokk wala gisaguñ ko ci, wante bi tafsil rek ñu xam ni tariqatun suufiya allati asasaha Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim al Mustafa fi bidayati qarni rabi achar min al hijra, wa yaqsidu biha al manhaj al tarbawi allati rasamaha Cheikh Ahmad al Khadim li ihya ad-din wa tajdidi as-sunnat an-nabiy al Mustafa. Moo tax sax da nga dégg ci mbind mi kon yoon la woo xam ni ci mustalahat as-suufiya yi nga xam ni sëriñ bi radiyallahu anhu moom moo ko sos ci 27 fan ci weeru koor, guddi bisu laylatul xadri, ci lu nu jële ci sëñ Abdou Samad sa xarit moom sëriñ Souhaïbou radiyallahu anhu. Lan si jubluwaay nag mu nekk ab delluwaay ci jàng ak jàngale, ci dundal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeesal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaytu annahu yaqul lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Moom yéene naa yeesal sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su nga xam ni mooy su sell sa nga xam ni moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmbatan, sëriñ bi ñëw pour yeesalaat ko, ndax diini sool islaamu la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon bi tër ci tënk loolu mën nañ ko jàppe mu nekk ak tariqa al muridi, ndax bu nu xoolee rek dinañ xam ni ak tariqa al muridiya tariqatun suufiya haadiya ila Allahi taala allati asasaha Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, ci lu mu ko sose ala al imani wal islam wal islami wal ihsan, mu'tamidan ala al ilm wal amal wal ibada wal adab al mardiya. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu was yi nga xam ni moom la sëriñ bu sukkandiku ba tegal li nga xam ni mooy almuridiya, dafay nekk juróom benni was yoo xam ni mooy li nga xam ni moo taw ak tariqatul muridiya, ca murid bu si nekk war cee bàyyi xel. Ba ci jiitu mooy al ilmu, mooy xam-xam, mabda'u kulli shay'in, lépp lu nit di nekk te mu bëgg cee am ndam na ko teg ci xam-xam. Alquran bi ñuy wàcc, aaya bi njëkk a wàcc ci alquranul karim daf ñu tasjii, soññi si ñu dem jànge. Wala ibada ak jaamu Yàlla, mooy yóbbal bi nit ki war a mën a yóbbaloo ci addunaam ak àllaaxira. Ñetteel bi mooy al amal. Al amal nag ci mbindum sëriñ bi, boroom xam-xam lañ wax ni al amal ci mbindum sëriñ mooy xam-xam ak jëfe xam-xam. Wax ndax amal bu dee liggéey lay firi, bii firi liggéey sëriñ bi da koy firee kasbul xalaal, kasbul xalaal la koy firee. Kon xam-xam ak jëfe li nga xam. Wal xidma boo xam ne yaakaar naa sëñ Moustapha Diop kokki firi na ko firin wu xam-xame lool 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 lool, mooy jëpp jëf ju nit ki jëf ci àdduna jublu ci jaamu Yàlla, jëpp jëf ju nit ki jëf jublu ci Yàlla. Dem na ba ni lekk toog gi ngay toog sax di jàngale nii jublu ci jaamu Yàlla xidma la. Kon muy jaamu Yàlla gu am solo muy xidma. Wal mubaayaa, jaayante. Ñun nag fii dañuy wax jébbulu, mais baat bi nag mooy jaayante. Te jaayante nag nekkul baat boo xam ne bidaa la ci shariatul islamiyya.
Boo demee ci suratul fatxi, borom bi subhanahu wa taala tudd na ko fa, wal adabul mardiya, ak am ay jikko yoo xam ni li tax Yàlla borom bi subhanahu wa taala wàcce ñu ci kaw suuf, wàcce fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu'istu li utammima makarim al axlaq. Moo tax sëriñ bi mu taalif téere boo xam ni sax daf ñuy soññee ci lan? Ci yar, ndax yar moo mën a tax doomu aadama bi mën a defarlu, mu tarbiya la, yar la, def ci yow xam-xam, def ci yow ay axlaaqal maymuna al fadila, pour ñu mën a tabax société boo xam ni mooy mujj gi mucc, société bi gën a mucc, gën a taxaw, gën a xam-xame, pour am boo xam ne dana am mustaqbal ci jiilul xaadima. Moo tax sëriñ bi juróom-benn was yi mooy moom la sëriñ bi radiyallahu anhu teg pour murid bu si nekk war a xam ni yii mooy mabadi al asasiya li tariqati al muridi.
Macha Allah, sëriñ Mamor Fall, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ci tontu bu leer bi nga xam ne tontu nga ñu ko ci sëriñ bi ak li ko taxa sos ak murid ak murid itam fañ la tege, waaye nga leeral ba leeral laale la jaayante ak wàccuwaay bi am ci lislaam. Leeral ni itam dañuy wooye fii baatu jébbalu, te la jébbalu doonul gan ci lislaam, waaye lislaam xam ne ndax mooy jaayante, muy la am solo. Xam naa ñaareelu laaj bi kon dafay jëm ci wàllu nag lii tax a jóg jotaay bi, muy sëriñ bi ak xam-xam. Waaye sëriñ bi, Sëriñ Mamor, dafa mel dafa bind ci fànn yu bëree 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 bëri. Fànn yi gën a siiw ci sëñ bi bind yooyu lañ bëgg nga waxal ñu ci lu yaatu nag, ndax loolu moom gëstu nga ci, yàgg nga ci itam wax nag. Wax dëgg Yàlla, sëriñ bi fànn yan fànn daal mooy fànn yi nga xam ni ci la gën a bind? Xam naa sëriñ bi moom ci fànn yëpp la bind sax, waaye nag yi ci gën a siiw rek, yi ci gën a siiw, loolu ñu ngi la ci xaar incha Allah nga indi ñu ci ay leeral ngir ñu bokk jariñoo ko, ginnaaw bi ñu indilee ay tontu yu leer nag ci wax dëgg tomb bu njëkk bi.
Waaw, Cheikh Mouhamad Al Fadal, macha Allah, am na solo torop. Yow itam ci ni nga ko résumé waat mu am solo lool. Kon loolu daal buñ doon wax daal, danaa xam sëriñ bi moom yoonu murid moom lépp sëriñ bi pour defar doomu aadama la, defar doomu aadama, ndax doomu aadama su defaroo rek xal ban wa xalaman rek àdduna bi jakk. Kon ni nga ko waxee am na solo torop ci sëriñ bi radiyallahu anhu, lamma tabaxara fi jamii funun al ilmiya laay wax, di nga xam ni sëriñ bi radiyallahu anhu taalif na ci lu bari, bind na ci lu bare bare bari, ndax xam-xam daf koo ñoroon, ndax daf nu digal ñu jàng. Bim nu digaloo ñu jàng, moo war nu ay taalif yu tax ñu war a dem jàngi. Moo tax mooy wax ni jaala xalama Cheikh Ahmad al Xadim radiyallahu anhu fi kulli afxin min al afaq al maarifati al ilmiyati, allafa fi yani fi al fiqh wal aqida wal tasawuf wal naxu wal axlaq wa gayriha min anwaaci al maalum wal maarif. Innahu radiyallahu anhu lamma tabaxara fi ilmi zahir. Mboolem fànn yii may wax rek, sëriñ bi radiyallahu anhu xalimaam képp na ko bind ci, mooy wàllu fiq, wàllu aqida, wàllu tasawuf, wàllu naxu, wàllu axlaaq ak yeneen bind lu mel ni tagg, lu mel ni sant, lu mel ni tawassul. Loolu lu si nekk incha Allah dinañ ci indi ay tafasil ilmiya yoo xam ni danaan xam ni moom sëriñ bi bahrun la saaxila lahu radiyallahu anhu. Ci ak ndawam, mundu nuumati shababihi xabla wafaati walidihi, njëkk waajuram Momar Anta Sali di fi bàyyi ko, ci ak ndawam ci la sëriñ bi radiyallahu anhu soobu ci wàllu taalif, ba taalif waraqaat li imaamu Sanusi. Ñu ani lan ci jublu dëgg-dëgg mooy Ummul Barahin. Ummul Barahin ñu gën ko xam waraqatu imaamu Sanusi. Sëriñ bi radiyallahu anhu way na ko ci mu tudd Mawahibul Quddus. Ci man li ma gis sax, moom la sëriñ bi njëkk way ci wàllu tawxid. Mu wayaat téere bu ñuy wax al bidayatu wan nihaya. Sëriñ bi radiyallahu anhu ci ak ndawam bind na ci taalif yooyu, bind na ci way ko muy bidaya wan nihaya li imaamul Ghazali, mu tudde ko Mulaynu Sudur min qablu, summa sarrada, dem ba yeesalaat ko, tudde ko Munawwiru Sudur. Sëriñ bi radiyallahu anhu bi ak Jazbu Sixaar, Jawharu Nafis ak yeneen. Waa majaal yi nga xam ne nag Ashhurul majalat allati allafa fiha Cheikh Ahmad al Khadim radiyallahu anhu. Bi ci jiitu, majaal bi jiitu ci sëriñ bi lim taalif mooy al majaalul aqida, al aqidatu wa tawxid. Bu nu xoolee dinañ gis ni al majaalul aqida huwa asaasul ulumi diin wa afdaluha, mooy cëslaayu xam-xamu diine te bokk ci xam-xam yi gën ci xam-xam yi. Am na fu ko Sëriñ Tuubaa subhaanahu wa taala bind ci Masaalikul Jinaan, afdalul ulumi bitlaqi tawxiidu rabbina. Kon mu taalif ci ndax ci ilmu tawxid ni ko Ibnu Arabi waxee rek, dafa wax ni tawxid moom ñett la: sala at tawxid wa tazkir wal ahkam. Fa tawxid yatadammanu mabahis al aqida kama yasmulu tazkir bi mabahis al ilm al axlaq, baynama yani al ahkam yadxulu fihi ma yataallaqu bil af'al wal jawarih min al awamir wan nawahi. Kon loolu mooy ñetti xaaj yi nga xam ne tey mooy boo xam ne dafay wax ci wàllu tawxid, ñun ñëpp xam ko. Kon ñetti xaaj yooyu ci wàllu xam-xam da ko si gis. Sëriñ bi mu njëkk a taalif téere bii ci wàllu ilmu tawxid, Mawahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikh Sanusi. Mawahibul Quddus boobu moom moo tuddoon Ummul Barahin. Toll sëñ bi bi mu ko woyee mi ngi toog 651 abyaat la Mawahibul Quddus nekk fi aqidati al alaamati Abi Abdurrahman Muhammad ibnu Yusuf Sunusi. Mu taalif ko ci muy téere bu am solo, nekk ay ma nga xam ne li ñu wax mabaadi tawxid yépp boo demee di nga ko ci gis. Loolu li ñu ciy jàngate Seydi sëñ bi ku bàyyi woon xel la li ñuy wax tawxid, ndax doomu aadama bi mënta ñàkk bu nekk bala mu nekk jullit il faut mu am nekk lan, mu am tawxid bi nga xam ne moo koy wéetal borom bi subhanahu wa taala, mooy jox wàccuwaayam borom bi subhanahu wa taala. Sëriñ bi bind na ci majaalu tawxid wal aqida, bind na ci téere boobu nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus ci wàll wa fànn woowu sëriñ bi radiyallahu anhu bind na ko ci. Ak jazbu sixaar, sëriñ bi radiyallahu anhu bind na ci jazbu sixaar an laabil xidmati al Muxtaar. Sëriñ bi radiyallahu anhu bind na ci fànn woowu tim. Boo demee sammaytuhu jazbu sigaari an lahbi li xidmati al muxtaari. Boo demee ci biir xasida di nga dégg mu ni ixsaanukum an taabudu zal minna ka annakum tarawnahu bil ayun fa in lam takunu xad raaytumuuhu fa huwa yaraakum faraaxibuhu. Loolu dafay hadi alfaaz la yoo xam ni boo demee ci xadisu Jibril bi nga xam ne moo ñëwoon ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jàngal saxaaba yi seen diine, dikk yor melakaan woo xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy misaal dani karaw gi pëndul taqul, ma nga sol yére yi weex tall. Bi mu dikkee daa sukk ci ay ci weti kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne xadis ba dañ ciy dégg aadaabul mutaallim, jël ay loxoom teg ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj mal iman, mal ihsan, mal islam. Ba mu yëgtee ca mal ihsan mu ne ko an taabuda Allaha ka annaka taraahu fa innaka la taraahu fa innahu yaraaka. Kon xadisu Jibril boobu boo dikkee dégg moom la sëriñ bi radiyallahu anhu tëgg ci wayu am solo yooyu. Sëriñ bi tim bind na ci majaalul fiq. Xam nga xassa al islaamu ala tafaquhu fi diin wa akada ala daruriyatihi. Dafa soññeeñ sax jàng xam-xamu amrun daruri min an-nusus. Da nga dégg mu ni man yurid dillahu bihim xayran yufaqihu fi diin, yufaqihu fi diin. Da nga dégg sëriñ bi bind ci way mu ni fa lawla al ilma masaatu rijala wala arifu alxalaala wal xaraam. Xam nga li ngay jàng ci muy jàngal nit ki lu jëm ci alxalaal wal xaraam bi yonente bi xam inna alxalaala bayinun wal xaraamu bayinun wa baynahuma umurun mutashabiha. Loolu li koy jàngale mooy ilmul fiq, muy loo xam ni maslaha bi tax nit ki mën a yëwanal ak ibaadaam moom mi ngi koy teg ci li nga xam ni mooy fiq. Man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaxa. Sëriñ bi radiyallahu anhu taalif na téere bu nax tazawudu sigaar ila jinaani zil anhaar, muy wax ci wàllu aqida wal fiq wa tasawuf. Ñett yëpp la boole moom tazawur sigaar, wax na ci aqida, wax na ci fiq, wax na tasawuf. Boo xoolee adadu abiyaat yi mi ngi nekk 308 abiyaatan, baytan afwan, 308 abiyaat lay nekk ci ay abiyaat. Sëriñ bi radiyallahu anhu taalifaat na yeneen téere yoo xam ni Lu mel ni tazawudu subaan ila itibaa'i al malik dayaan, sëriñ bi radiyallahu anhu taalif na ko moom itam, muy jàngale xam-xamu fiq. Sëriñ bi radiyallahu anhu, téere bi mu taalif nag bokk ci téere yi gën a matle ci wàllu fiq, mooy aljawharu nafis fi aqdi nasri al axdari al rais. Sëriñ bi radiyallahu anhu taalif na ci aljawhar an nafis, mu ni bu tënku la te leer nañ ci wàllu li nga xam ne mooy xam-xamu fiq, jàngale ko ci njàngale wu leer nañ, moom a Cheikh Maulana al Abdul Xadim radiyallahu anhu wa arda. Al jawharu nafis nag nga xam ni téere bi am solo, wa yablugu adadu abiyatiha 686 baytan, 686 baytan, yani wa hiya min al awail ma nadamaha, bokk na ci téere yi nga xam ni sëriñ bi moom la njëkk a taalif. Wa qad aqada biha muqtasirun Abdurahman, yani Abdurahman ibn Muhammad al Akhdari, ci fiqhul maliki ci la ko taalif. Sëñ bi tim taalif na ci majalis tasawuf fi jamii ma farraqahu daymaan, mu taalif téere boo xam ni moom yaakaar naa ñëpp dañ ci bàyyi xel. Sëñ Moussa Diop kokki ne na dañ ko waran di bu guddi yo bëccëgu màggal ñu di ko jàngale ci kër yi, kër gu ne ñu toog fa, sëriñ bi toog, taalibe yi toog, ñu jàngale fa al téere bi ñu wax al jawharul masalikul jinaan, ci gën a yombalal nit. Xam nga wax na sa biir xasira: wajadtuhu qad sannafa al axbaaru fihi dafatira lahu al asraru ka cheikhina mujaddid al ghazali wa ibnu ataillahi zil maani wa cheikhina al kutub al anwaari qawdu raxa wa xutbu muxtaru. Boo xoolee sëriñ bi radiyallahu anhu ci majaal boobu daf ci taalif lu am solo, sammaytuhu masalikul janna fi jami ma farraqahu daymaan, muy téere boo xam ni téere bu am solo la, bu am solo lool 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 lool. Toll na ci 300 bayt, 1542 bayt bu ma juumul, ma si amul dara lu ma ci fàtte ci fi ma ko doon bind. Yaakaar naa loolu lay doon ci ay abiyat, 1542 abiyat la ci sëriñ bi bind ko ci wàllu tasawuf. Bind na ci téere mu ndax mu layinu sudur tim, moom Sëriñ Tuubaa ci wàllu tasawuf bind na ci téere boo xam mi ngi tudd mu layinu sudur, ci li nga xam ne mooy wàllu tasawuf. Sëriñ bi radiyallahu anhu bind ci majaalul adab wal axlaaq, majaalul adabi wal axlaaq bind na ci ginnaaw ba mu xamee ni doomu aadama bi pour mu mën a tabax addunaam, pour ñu il faut que ñu tabaxal ko mu am ay jikko. Akmalul muminina imanan ahsanuhum xalqan. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kii gën a baax ci nit ñi mooy ki leen gën a rafet jikko. Te sax na ne yeena dan maa yónni, bu'istu li utammima ahsana al axlaaqi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax Ahmad Shawqi waxan ni innama al umamu axlaaquhum ma baqiyat wa in humu zahaba al axlaaquhum zahabu. Kon sëriñ bi bind na ci wàllu axlaaq, wàllu jikko, téere boo xam ni dafay defar jikko, muy an nahjul qadaa il xaaja, an nahjul qadaa il xaaja fi aadaabi ilayhi al muridu ma yuxtaaj, boo xam ni murid ñoom ñoo ko sàkk woon ci moom. Wa qad talabu nazman xawa taadduba li yataaddab xawa taadduban li yataaddabu wa daaka wajaba wa hada wa inni al yawma dawi l ijaba baadu al muridina dawi l inaba. Boo demee ci téere nahju qadaa il xaaja, sëriñ bi radiallahu anhu taalif na ci téere boo xam ni dafay jëm ci li ñuy wax majaalul xaalis. Sëriñ bi tamit bind na ci majaalul amdaax wa salaatu wa taslim ala xayri al bashar. Sëñ Afi Ahmad Ñang nag boo demee ci moom, al aalimu al allaama al muhaadiru al fahama Cheikh Afi Ahmad Ñang, mu ni yooyu des koy taq ci ñetti xaaj: kitaabatu taalimiya wal qasaid fi al arad al mutanawia wa risalat wal wasail. Nee na ci yooyu ci lañ koy xaaj. Moo tax sëriñ bi gis nga dundam yépp salaatu sitta bi madxi sitta tatibata ma attisai. Kon dund gi daf koo xaajan ci ñetti weer. Boo demee ci yaa man jaaltu xalami li xujjatan min awali aami zil xijja, boo demee ci xasida ak Nuuru Daarayni da nga déggaat ca geneen xasida mu ne madaxtu xayral xalqi min muharramin ila al inshiraaf al aama za takarrumi. Boo demee defe naa di nga ko fekk ca Mafatihul Bichri. Kon nga xam ni dundam gi yëpp daf ko doon tagg ci yonent bi sallallahu alayhi Radiyallahu anhu. Bu dee ci juróomeelu juróom-benneel majaal bi, wax na ci majaalul luga wal fann, te dafa am solo mooy luga, ndax shariatul islamiyya ji nit ki pour mu mën ko jekku dafay il faut que mu am itqaan ci alluga al arabiya. Imam Shatibi rahimahullahu waxan na: inna hadihi alshariata almubaraka al arabiya wa ida kanat al arabiya fala yafhamu xaqa alfahmi illa man fahima luga al arabiya xaqa alfahmi, li annahuma siyaanu fi namati ma ada alwujud wal ijaz. Fa inna yani wa inna faradna almabdaa fi fahmi alarabiya fa hiya mabda'u fi fahmi alsharia walmutawassita fa huwa mutawassitan fi fahmi alsharia. Kon nit mi bala moo mën a dégg shariatul islamiyya dëgg-dëgg, il faut mu am itqaan ci luga al arabiya. Mais sëriñ bi nag nekkan na ku am itqaan ci luga al arabiya. Nazaa lillahu lisaan al arab wa xaadani ila annabiyi al arab. Kon boo demee ci bindang di nga ko ci fekk. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bind téere bu ndax saadatu tulaab, saadatu tulaab wa raxatu tulaab al i'rab. Moo tax mu ne: xamdan liman jaala fi lkalaami naxwa misla almilxi fi taami, nazamtuhu thaniyatan muxtasiratan li yakuna nafian kull alwara. Kon sëñ Fallou, xam naa ñu tënk ko foofu rek, bari na lool. Bu nu bëgg na ñëw ci xasida bu si nekk ci xasida yi nga xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu taalif na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi mu def ko ci tawassul, yi mu di ko tagg, yi mu def ko ci istigfaar, bu ci nekk ñu génne ko, ak ajaz albalaag yi nga xam daf ci nekk. Waaye xawfan lil itaale rek ñu doy loolu insha allahu rabbi. Xam ne sëriñ bi moom radiyallahu anhu nicmatun min anumillahi aw ayatun min ayatillahi ci mboolem fànn wu nit di jël, ci xam-xam, ci jaamu Yàlla, ci xidma, ci sàmm. Ndax day wax ni moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na bi mu nekkee ci daara ji, kenn dong ko jige woon ci ak mokkal, mu ne ku ni wax këdëg lobe Balla Maam Touré. Balla Maam Touré nee na moom dong ko jige woon ci ak mokkal ak njàng. Mais nee na sëriñ bi nee na daa am fu ma ko ëppale woon. Foo ko sëriñ bi radiyallahu anhu ëppale mooy ak sàmm alwara. Nee na foofu laa ko ëppale woon ci la nga dem ak itqaan gi nga xam ni hunaak farq bayna ak ahkaam wal ihkaam. Ihkaam huwa al itqaan. Almutqinuuna hum alladina ya'shiquuna a'maaluhum ishqan fa yanjaxuuna ila haddin baid. Keroog maa ngi dégg ustaaz sama ustaaz boobu di ko wax, moo tax bayit yi dikkaat ci man ca al ibaara bi ñëwaat ci man, itqaanul amal ba nuy jàng ca tilaawatul arabiya. Sëriñ bi radiyallahu anhu loolu la aman, mooy al itqaan, mooy ku xam ni ku matal la ci lépp lu man di doon, mboolem jawaamiul kalimi, mboolem luy tax ñu ni nit dafa mat rek, sëriñ bi radiyallahu anhu daf koy ron. Kon ci majaal yooyu ci wàllu xam-xam, sëriñ bi daf ci bind ginnaaw ba mu géejew xata asbaxa bahran min al ulumi mutanawia muxtalifa, al ulum al rabbani wal ulum ad diini wal lugawiya wal ijtimaiya wal insaniya. Tabaxara cheikh xata annahu allafa kathiran min al yani min al kutub.
Macha allah, macha allah, jërëjëf oustaz Mame Mor Fall ci tontu bi nga xam ne tontu nga ko, leeral nag, leeral itam wax dëgg Yàlla nga indil ko ay delluwaay. Ku dégg ni ngay tonto itam xam ni wax dëgg Yàlla ku nu ngo yor xasida yi nga téere xam-xam yi, waaye téere xasida yi itam macha allah leeral nga bu baax a baax fànn yi nga xam ni yëpp, wala lenn ci fànn yi sëriñ bi taalif, ndax moom ci fànn yëpp la taalif. Yenn yi nga junj ko, yenn yi itam nga am loo ci jot a indi, ndax sëriñ bi moom mbiram moo mel noonu. Nga am téere yoo xam nag danga ko cité, muy téere tasawuf yi ni ki Mawaahibul Quddus ak Masalikul Jinaan, téere yi fiq yi nga tudd Aljawharun Nafis, waaye wax sax di bind na ci xaqida, bind ci fiq, ndax téereem boobu daf ko boole muy tasawudu siqaar. Kon xam naa laaj bi ci tege mooy xam-xam. Kon dafay mel ni mooy li mënta ñàkk ci ab murit. Xam-xam lu mënta ñàkk la ci ab murit. Sàkk ko itam mu mel ni warugar la ko sëriñ bi jàppe. Ndax noonu la demee? Ndax bu fekkee noonu la demee itam, yan leeral ngañ ciy indil incha allah?
Waaw, jërëjëf Cheikh Mahamad Al Fadal ci laajaat bu am solo googu nga laaj. Waaw, ci mbindum sëriñ bi moom sàkku xam-xam amrun daruri la, lu war la sax nag, ndax dafa dénk mboolem ku aju ci moom, muy góor mu jigéen, mu dem sàkku ji xam-xam. La jiitam sàkku ji al ahkam al mutaalliqa bi diinihim.
Misla tawxid wal fiq wa tasawuf wa tamyiz bayna al usuli wal furu, mu ràññale li nga xam ne mooy usuliyaat yi ak furu yi. Loolu nag sunu ko bëggee tënk rek mooy mu xam lan mooy ay farataam, lu mel ni at tahaara ak assalaa wa siyaam wal xajju wa zakat wa gayriha. Nga xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na sàkku xam-xam moom faridatun ala kulli muslimin wa muslima, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sëriñ bi radiallahu anhu bind na benn leetar wax ni fa inni umirtukum kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi waltawxidi walaxkaami altahara walsalaati walsiyam wa gayriha min kulli ma yajibu alayhi almukallaf. Moo tax sax mu bind ni maa ngi digal képp koo xam ne dafa aju ci man te Yàlla rek tax mu dem jàngi li nga xam ne moo aju ci wàllu pas-pasam ak wàllu aji la wàllu attay laabam ak julli ak koor ak lépp yewanal ak jaamu Yàlla. Moo tax mu ne wasiyatukum ya jumlata tulaabi bi talabil ilmi maa al aadaabi ijtahidu fi l ilmi wa taaddubi wa saayi wa hiya jaalibatu ragabi. Sëriñ bi radiallahu anhu nee na yéen taalibe yi maa ngi leen di dénk yéen ñëpp ci ngeen sàkku ji xam-xam bu ànd akub yar, te na ngeen góor-góorlu ci xam-xam abukub yar, ndax mooy li lay bijjil xemmemteef yi. Kon sàkku xam-xam day nekk amrun daruri. Sëñ Fallou, da nga dégg sëriñ bi di def xitaab boo xam ni day mel ni ndaw ñi la ci wax mafhum, waaye boo ko jàngatee da nga xam ni mi ngi ci jublu kilifa yi ndaw ñi, muy bayti yi nga xam ni ca sa tazawudu sigaar ñëpp miin ko, ca bu def commencé ko ca yaa un nida lil baid ya ayuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilawa wajtanibu majalis saqawa. Kon yéen waajur yi ak ndaw ñi na ngeen xiirtal seeni doom ñu jàng alquran ba mokkal ko, te wattandiku bépp jataayi way te xere te li ñuy jàng mu di ñu di ko mokkal. Kon loolu wasiya la boo xam ni dafay jëm ci ndaw mi, ndaw liy jàng, waaye dafay jëm ci waajur wi nga xam ni dafa warlul doomam jàngal ko yarlu ko. Kum wa ahlikum naara. Ca xam-xam boobu tim bu nu ko bu ginnaaw bi nga xam ne sëriñ moom ñàkk ko xam-xam mooy lamp bi leeral nit ki addunaam, bi leeral nit ki ak jaamu yàllam, mais bi nga xam ne si la nit ki mën a niitoo pour mu leeral niital addunaam, niital alaxira. Ci yemul ci sax xam-xam boo xam ne amul daytalu. Boo xoolee ci sëriñ bi da nga doon gis jiilul fi gaybatil bahriya ak jiilu maa qabla gaybatil bahriya ak jiilu baada gaybatil bahriya, mais gum ci man di doon sëriñ bi daf leen doon tas ci ñu dem jàng. Ñii da leen doon tombal, ñii daf leen a bindal téere jànge leen, kenn ku nekk méthode bi nga xam ni ci la la war a jàngale. Alhamdulillahi rabbil alamin. Da nga dégg sëriñ bi soññee gum soññi murid ci si jàng xam-xam am si continuer, yaani continuité al muwasalatu taallum. Wala takun fi kulli yawmin tarikan taalluman wa'mal bihi mudaraka, wala takun fi kulli yawmin tarikan taalluman summa bihi i'mal nasikan. Kon talabul ilm moom amrun daruri la ci julit bi, waaye amrun daruri la ci ki nga xam ne taallaqa bi Cheikh Ahmad al Khadim radiyallahu anhu. Sëriñ bi sax boo demee ci mbindam da ngay gis mu ni manu taallum dalalun wa bidaa, manu taallum dalalun wa bidaa. Loolu da nga koy jàng ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu. Ki lay tere jàng loolu ak réer la ca bidaa la. Sëriñ bi radiyallahu anhu da ngay dégg mu ni wa man nahaakum an taallumi fa nahyukum ila dalalin yantami, wa man nahaakum an taallumi fa huwa yaquudukum linnaami. Ngay dégg Sëriñ Tuubaa di ko wax radiya, wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu lain al mujrimi. Képp koo xam ne mi ngi leen di tere jàng, mi ngi leen di tere, mi ngi leen di tere xëcc leen jëmale leen ci ak réer. Nee na leen képp ku leen tere jàng mi ngi leen xëcc jëme leen ci alkane. Daane ku leen tere la jàng day Mi ngi leen na la leer ne mooy représenté Iblis ci kaw suuf, moo représenté Iblis ci kaw suuf, moom Mawlana al Abdul Xadim radiyallahu anhu. Kon fi kulli ma yufsiduhu wallahu jalla xasibu yawma aljazai wal wajal. Kon sëriñ bi radiyallahu anhu, waxuma la daruri taalum sax, waaye ci biir mbindam boo ko jàngee di nga xam ni manu taalim dalalun wa bidaa, manu taalim dalalun wa bidaatun. Boo xoolee gat wujubu taalim, waruk nit ki dem jàng, kama anna taalim waajib, fa inna taalima kadalika waajibu li damani istimariyatu al ilm wa adam al inqirad min al ulama. Loolu booy jàngat di nga ci gis baytu woo xam ne sëriñ bi daan talaadumu taalima wa taalluman fa lam yazala lil jinaani suluma. Moo tax mu bind moom Mawlana al Abdul Xadim ci maam Cerno Ibra Faati ndaamal daaru, xaritam ba, rakkam ba, taalibeem ba nga xam ne moo ko déggal al udwul ayman, lu mu ko wax: wal tajtahidi al ulamaa fi al amali bima amilu wa fi taalimi man jahilu walyajtahidu aljahiluuna fi su'aali wa fi taallumi alxiraati ala alulamai fa inna alxaqa yaclu walbatila yanxafid walan tajida li sunnati llahi tabdila. Nanu góorgóorlu. Sëriñ bi radiallahu anhu wax maam Cerno Ibrahima Faati ni ko borom xam-xam yi nanu góorgóorlu si jëfe leen xam tey jàngal ñi réer, ñi nga xam ni danoo jàngul nag nañuy góorgóorlu ci laaj ñi nga xam ne ñoo xam. Daan ni dëgg de day gën a kawe ak réer day gën di jëm suuf rek. Walan tajida li sunnati llahi tabdila. Allahu akbar.
Macha allah, sëñ Mamor, ci leeral yu am solo yooyu nga leeral ci sëriñ bi ak jàng ni mu ko defee muy benn ponk ci ponk yi nga xam mën da ñàkk ci ab taalibe, ndax suñ borom dafa soññee ci ni ñu xam ko. Na borom xam-xam daa ñu wax loolu, donte ñu ngi am na ñuy jëm wax ji na ngeen ma xam doog maa jaamu, ndax bu ngeen ma xamul du ngeen xam nu ngeen may jaamoo. Alxuraan itam lépp lépp doon am njàngale. Yonent bi alayhi salaatu salaam mësta noppi, fu mu toll daf daan wax, waaye wax ju baax, wax juy jàngale. Sëriñ bi itam soññee ci jàng ba wax ni mënta ñàkk ci bépp taalibe mu jàng ay faratay jëmmam li nga xam ne kenn mënu ko ko defal. Waaye soññee itam ci xóotal ci xam-xam yi, jumtukaay yi tax nga mën a dégg langu arab gi nga xam ne ci la lu bari ci diine ji wàcc, rawatina alxuraan ci yonent bi alayhi salaatu salaam doon wax. Waaye soññee bu baax a baax itam ci jàng fiq bi nga xam ni mooy tax sa jaamu yàlla yéwén, waaye soññee ci jàng tawxiid bi nga xam ni mooy tax nga xam dëgg-dëgg suñ borom ak foo ko war a teg. Waaye soññee ci bind ci muy jàng tasawuf te mooy al ihsaan, ba say jëf mën a rafet ngay def te yàlla dong tax. Ginnaaw bi nga ko jàngee itam nga sóobu ko di ko dund. Suñ Mamor, ginnaaw loolu xam naa laaj bi ñu ci toftal nga xam ne mooy tëj laaj yi incha allah, mooy kiy jàng nag sëriñ bi lan la santaane kiy jàng, lan moo ko war a tax, lan moo war a tax muy jóg di jàngi? Xam nga nit kuy jóg dafa am lu war a mën a tax mu jóg di ko def. Kiy jàng itam sëriñ bi lan la wax nit bu demee bay jóg di jàngi, lan moo ko war a tax jóg ngir jàngi, lan moo war a doon ahdafam ci jàngi? Maa ngi jéglu, xam naa xataay bi daa tax sax mënuñu commentaire wala ñu jàngat, waaye boo tontoo laaj boobu incha allah ak yaatal gu mel ni gi nga yaatal ji rek nga def ma sëñ ñu mën a tëj jotaay bi incha allah, ubbil gaa yi ligne bi di kontaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Mouhamad Al Fadal ci taaliq yu am solo yi nga xam ni def na ko, def nga ko ci waxtaan wi mu am solo lool, di la ziyaare bu baax a baax a baax, macha allah. Waaw, boo demee ci Maxaaliqu Niraar dañ fa fekk sëriñ bi radiyallahu anhu wax ahdaafu taallum. Nit ki buy jóg di jàngi war naa xam lu tax mu jóg di jàng. Loolu nag lu nu war a jàngalaat la nit ñi léegi. Ñu bëree bëri ñu ngi jóg di jàng mais xamuñu lu tax ñuy jàng. Dafa mel ne phénomène la rek boo xam ni moo xew, jàng ca déedéet. Moo tax sëriñ bi ne woon na fal taqsidu arbaatan inda al ibtida taallumi li kay tafuuzu bil huda. Na ngeen jël ñeent yi ngeen yóbbaloo ko bu ngeen di commencé jàng ngir ngeen am ak njub, ngeen mën a kawe ci ak njub. Sëriñ bi nee na awaluha al xuruju min ad dalala wa saani nafu l xalqi dil jalal. Nit ki buy jóg di jàng, premier objectif bi tax mu war a jóg jàng mooy na jàng ngir mu dañ ci ak réer. Ñaareel bi, na jàng ngir mën a jariñ nit ñi. Wa salisu ixyaul ulumi. Ñetteel ba nag wa raabi al amalu bil maaruf, na jàng ngir mu mën a dundal xam-xam, wala mu jàng, na jàng ngir mën a dundal xam-xam.
Ngir beneen bi mun a jàng ngir mën a jëf jëf ji nga xam ni mooy jëf ju sell te rafet, jëf ji Yàlla borom bi subhanahu wa taala gërëm, ngir jàng ngir mën a jariñ nit ñi. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu bam ñu joxe ñu jàng tim wax na yan xam-xam moo yi gën nit ki war a mën a jàng. Sëriñ bi nee na afdalul ulumi bi ittilaaqi tawxidu rabbina ala ittifaqi wa baaduhu tafsiru lil qur'ani summa al ahadisu fa qaalahu daymaan. Xam-xam bi gën mooy xam-xam bi lay xamal tawxidul wéetal Yàlla borom bi subhanahu wa taala ak tafsirul quran. Kon dana ma jaaxal trop mu ne sëriñ bi dafa doon tere tawxid, dafa doon tere tafsirul quran summa al ahadis fa qaalahu daymaan. Ndax sëriñ bi lu mu dem ba nettali ko rek dafa naan loola, dafa reconnaître loola mu ñor ko. Moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu teg na ci tim xam-xam yi gëm bal naafiu l ilmi alladi qad alima fattan guyuba nafsin wa amila wa jarrahu lisabri walsaqaai walxilmi walixlaasi walsaqa walsidqi walxalwa wa tafakkur bilqalbi wa nadar wa tadabbur wa taxalluq bi xulqi alxasan fi sirriyatin wa jahri bi xayri ilmi. Radiyallahu anhu nee na nit ki muy jàng na jàng ngir njàng mi man ko xam ay sikki boppam, mu mën a xam ay sikki boppam, mën a nekkaat ci boppam. Waaye nit ki na jàng ngir mën a am jikko, mën a jikkoo jikkoy muñ, jikkoy tabe, jikkoy lawet, jikkoy sellal, jikkoy kersa, am kersa. Na jàng ngir mën a dëggu, na jàng ngir di mën a wéetal boromam subhanahu wa taala, di xelu, di mën a xelu ci borom bi subhanahu wa taala, di tafakkur ci digganteem ak boromam subhanahu wa taala. Waaye na nga jàng ngir am ay jikko yu rafet ci feeñ ak ci li nëbbu. Kon mbokk yi bokk na ci li gën ci nit ki war a mën a tax a jàng, ndax jàng dëgg-dëgg lim war a mën a def nit ki mooy xëcc ko jëme ci ko ci ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Al ilmu maktasaba xashyata al alimu fa man xalla minha fa jahilun mulim. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Moo tax borom bi ne woon na innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Kon ñu santaat waa Alxaqu Saabit ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñoo ngi santaat waa Alxaqu Saabit yëpp, di jël sant gi teg ko ci loxo Cheikh Mouhamad Al Fadal, ci ak yaatalam, ci dënnam bu yaatu, ci mbaaxam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal min alladina yastamiuna al qawla fa yattabiuna ahsan. Borom bi boole sa ña nga xam ni bu nu déggee wax ñu topp ci la ca gën, ci barkeb Mawlana al Abdul Xadim radiallahu anhu. Ñu ngi sant waa Alxaqu Saabit gépp gépp, di jéggulu ustaas yi nga xam ne suñu ustaas yi, di ziyaare sunu ustaas Souleymane Badiane Mbeng, ak ñun ko waxeen rek, di si ziyaaraat sëñ Mor Talla sunu mag, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu ay ñu nekk ndaw ñoo xam ne ñuy xeeñtu sëriñ bi leen akum njàngaleem, dëgg dëgg njàngaleem, te man koo di ko leeralaat ci làmmiñ wu set leer ci barkeb Mawlana al Abdul Xadim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril dumtum fi ri'ayatillahi wa bihifzihi.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Maam Mor Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar. Xanaa di la jaajëfal bu baax a baax ci sa turu bopp laay wax, ndax kenn nga ci waa Alxaqu Saabit, waaye sa kilifa itam nekk fii di Sëriñ Mor Talla Fall. Tey tasaare liggéey bi nag ci anam gu gën a yaatu. Xam nga Alxaqu Saabit TV danañ ko yóbbu ca télé ba, muy Alxaqu Saabit TV, dana jaar ci fii Silaali Tasawuf. Li fi jaar laa bëgg a wax, dina jaar itam léeg-léeg ci Ahlul Bayt, waaye jaar ci Jóob Majalis télévision yëpp dana jaar, waaye dinañ ko tasaare ci ay groupe yu bëree bëri mu àgg fa, gars yi di ko yokk itam ci Facebook bi. Waaye sëñ Mor moom daf koy jàllale itam ci rajo, ci rajom bi nga xam ne lu ñu bëree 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 bëri ñoo xam ne nekkuñu fi danañ ko mën a dégg. Yooyu yëpp nag di ñu ciy sant ci taxawaay yu rafet yooyu nga xam mi ngi koy def, te dara waralu ko lu dul bëgg lu baax ak bëgg a tasaare lu baax. Waaye sëñ Maam Mor, ci gàttal ñoo ngi lay sant ci sa turu bopp, waaye turu kilifa yi Alxaqu Saabit, ci leeral yu am solo yi nga xam ne leeral nga ko, tàmbalee ci xam-xam yi sëriñ bi taalif ak fànn yi nga lim ci ab lim, donte kenn mënta lim lépp. Waaye leeral yi itam lan moo tax nit ki war a jóg sàkku ji xam-xam nga mujj ko, muy def ko te jëmmi Yàlla tax, mu doon xam-xam boo xamante ni daf koy génne ci werante, waaye andi ko ci ak dëgg, xam-xam boo xam da koy wan ayib bi boppam, waaye bañ ko wan ayib bi nit ñi. Xam-xam boo xamante ni day tax mu nungoo wàcce boppam, waaye xam ba noppi nungu koo jëfe. Xam-xam boo xamante ni du ci jublu ñu di ko màggal ak rëy rëylu ci kaw nit ñi, waaye xam-xam boo xamante ni day tax mu gën a wàcce boppam. Xam naa duñ ci sori, waaye daal ñu ngi lay sant ngir waxtaan wi leer na.
Jombul danañ ubbil mbokk yi nga xam ni ñoom tamit danañ mën a jàngat wala ñuy yëkkati seeni cant incha allah. Li ma bëgg a wax daal ci gàttal mooy mën ngaa tàggatoo mbokk yi, waaye waa Alxaqu Saab bi yëpp ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Xam naa di sàkk lu mel nii bu mu gëj rek, waaye di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ni incha allahu rabbi ci kanam tuuti danañ ñëw muy 21 heures bu jotee sëñ Moustapha Kamal Ka ak ganam incha allah ñu di ko waajal. Waaye di sant bu baax a baax ci émission big bi nga xam ne sëñ Moustapha Sylla moom tamit doxal na ko, te mu doon moom it émission bu ama am solo. Di jaajëfal waa Alxaqu Saab bi yëpp ak faneen fi nga xam ne suñu kàddu war na faa mën a agsi. Maa ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di wax ni incha allahu rabbi suba am nañ émission spéciale itam ginnaaw bu émission guddi bi jàllee muy 21 heures suba à 17h30, ginnaaw bu darsu Serigne Mouhamadul Mourtada ci alfiyatu Alfiya Ibnu Malik, yaakaar naa ci la toll. Bu jeexee, bu darsu bi jàllee rek, danañ ànd ak oustaz Malick Mbaye Bolle ak waxtaan wu am solo woo xamante ni xuqal bukaa wa ala saadaati amwaati tabkil aradi alayhim kas samawaati la ñuy ñëw ngir def ci am njàngat ngir leer gu mu leer ak am solo gu mu am solo. Oustaz Malick nag li tax ñu tàmm tànn ko ci loolu, benn xasida gi moom ak xasidaama, ndax daf koo bëgg ba wax ko ñu dégg, waaye mu jëfe ko ñu di ko gis. Waaye itam moom Yàlla daf ko may ci wàllu leeral incha allah. Bu ko defee danañ ko defal beneen yëgli sax incha allah. Waaye suba daal bu darsu sëñ Mourtada Mbàkke bi jàllee rek incha allah, man ak oustaz Malick Mbaye Bolle danañ ñëw war a waxtaane wala def war a def am njàngat ci xuqal bukaa ala saadaati amwaat.